Bul beew, bul am ba bew, bala Yàlla joxub taar ba nga bew, bala Yàlla jox xam-xam ba nga bew, bala Yàlla joxub juddu ba nga bew. Da ndax loo rafet rafet juddu, mën ngaa gis ku la gën a rafet juddu, wala nga gis kooka yam leel te kooka Yàlla doxale ca moom coobareem. Yaakaar naa ne yonent sàng mooma jur ak juddu gënu koo rafet, te terewul Yàlla jëfandikoo ca coobareem. Kon Yàlla moom yi nañ koy jublu te di ko bàyyi xel te fës ko yéenee jaamu te sellal jaamoon wi te rafetal ko te bañ a xeeb suñu menn mbokkum jullit. Kenn ku ci ne la muy jëf nañ ca am ak maandu. Maandu nag la ca topp mooy rafetal. Boo gisee ni sax sa mbokkum jullit sax def na loo xamante ni sax du lu mu war a def, nga ne ah seytaane bari doole de, waaye loolu du jikkoom de. Bañ a bokk ca ña nga xam ne ah loola koy bettuma ci moom, xamal naa ne loolu dong la mën a mel, xamal naa ne noonu lay def, kii yéen a ko xamut, man xamal naa ko. Déedéet, waaye ne ah loola day seytaane bari doole rek, waaye du bëgg-bëggam du jikkoom. Rafetal ko ba mu rafet. Gis nga rafetal gu man doon ci aji rafetal ji rek lay dellu si. Gis nga booy ñaanal sa mbokkum jullit wala nga di ko suturaal, sutura soo si yow la ko yàllay làmb ëllëg. Booy rafetal jëmale ci sa mbokkum jullit, donte rafetul jëmale ci yow, rafetal boobu nga rafetal ak xol bu rafet boobu nga am, sunu borom mi dañ kumpa daf lay bëgg, te bu la bëggee rek sa mbërtal ci yow ay rafetalam, te bu ko sa mbërtalee ci yow rek nga danga lott ci sant ko. Ba ci ñaanal nit ki sax, nga gis sa mbokkum jullit sax ñëw ca la war rek, nga ne kii de Yàlla ko Yàlla gindi, Yàlla ko Yàlla jubal. Bu Yàlla nëmmutoon ca moom loolu, gindi googee ak jubal googee boo ci nekkoon yow la koy gën a dëralaat la. Ndax ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sa mbokkum jullit mu fi nekkut nga ñaanal ko, dafa am malayka mu naan la yow itamit kem ni nga ko ñaanal suñu borom dana la ko defal. Yooyu yi nga xamante ni mooy njàngaleem yonent bi nga xam ne moo feeñ ci guddi gi, boo déggee ñu naan gàmmu, mooy fàttaliwaat jikko yooyu ak yooyu mu doon jàngale ba kenn ku nekk ci ñun man koo jàppaat sa digganteeg sa mbokkum jullit ngay jëflanteeg moom ci loolu. Moom mi feeñ ci guddi gi jàngale ne ñaari jullit ñu soppante ngir Yàlla, bis penc ba li muy tar-tar su di 50,000 ci ay at, suñ boroom wàcc jant bi ba mu tiim yuuri yuuri di xet, jigéen bu ëmboon wasin, nit ñi tiit jàq, gone gi doon dóor judd bi jaaw, ñii di lab ci seenu ñaq, kenn du tal kenn, yonent boo jublu mu ne la tëluma la. Ñaar ñi soppante woon te Yàlla rekk tax, suñ borom da leen di teg fële ci ay siège ca wetu aras ak kursi yu bis boobee duñ ci dara. Kon soppante ñaari jullit ñi soppante ngir Yàlla, loolu dara ëpp ko solo. Moo tax mu jàngale ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat ndare bu li mu bëggal boppam daf ko bëggal jullit ñépp te Yàlla rekk tax. Gis nga bis pénc ba dara yàggalu fa nit ñi lu may seen diggante dong. Bu ñu fexee ba tàggat sunu jëmm, jixeet ak sunu bakkan, génne ci sunuy jëmm yi añaan, lu nit am nga yéene ko ko ba mel ne yow yaa ko am. Nit ñi da ngay gis ko Yàlla defal teraanga, ñu ne kii da ngeen xamul fi mu jëlee li mu yor rek. Attana yàqu deram ci façon yàqin woo xamante ni kenn du ko mën a misaal doomu aadama, tegoo ko fenn lu may ci sa bakkan rek, mel ni ku du taxaw ak Yàlla ëllëg ba jàpp ne yow dong mën a bindoo. Ndax ëllëg Yàlla dana la laaj sama jaam bii ma xéewaloon, lan moo tax nga ci doon teg sa der, lan moo tax ngay jël sa làmmiñ di ko teg ci deram bi, looy tontu? Te boobaa yéen ñaar dong lay doon. Jaam bu Yàlla jox xéewal ak xéewal gu mu ko mën a jox, yéene ko ko ba jàpp ne yow yaa ko génn ci suñu xol yi ak bëgg daraja ak rëy, dara amu ci njariñ. Rëy ak màgg-màggulu Yàllaa ko moom, ku ca tooge rek mu sànni la ca safara, wala iyaasu billah. Nañu woyof toyyu, bul jàpp ni yaa gën kenn ak ku la mën a jur ak xeet woo mën a bokk. Yàlla mooy buur, ñi ci des ñépp ay jaam lañ. La leen war mooy jaamu ko te sellal jaamin wa te rafetal sunu diggante. Kon réere googu yi ñu réere sunu mujj ci ñaari tomb yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci guddi gii, war naa tax ku ne teey, war naa tax ku ne def ndànk, war naa tax ku ne la la war nga nekk ca, te sa mbokkum jullit nga rafetal sa njort ci moom te bañ a ñaawal sa njort ci moom. Ndax bari waa na kat kuy ñaaw njort ci mbokkum jullitam te fekk la muy ñaaw njort ci moom kat Yàlla ci moom moom yi di ñaaw njort la ko namm, te mën naa bañ a xam loola.
Boo rafetalee sa njot nag, sa njot loole ngay rafetal ci sa mbokkum jullit mën naa tax suñu borom dimbali la, mën naa tax suñu borom suturaal la. Yonent bi ki feeñ ci guddi gi mi nga doon jàngale ndax duma leen xabaar li nga xam ni moo gën a kawe woor, moo gën a kawe julli, moo gën a kawe saraxe. Ñu ne ko axakay yow yonent bi Yàlla bi, mu ni leen mooy fekk ñaar ñu réeroo ba duñu tuddante, ñaar ñu réeroo daan waxtaan, daan diisoo, daan sottante xalaat, ñu féewaloo ba kenn du tudd morom ma. Fekk ñaar ñoo xamante ni dañoo boole woon seen bopp di benn, kee tudde morom ma doom, kee tudde morom ma doom, lu waay xam sa morom xam ko, doo def lenn te tàggoo ko ca waxtaanoo ca ak moom, di dem lente ay kër ak a dikkalante, saytaane dox seen diggante, nga fexe ba ñaar ñooñee àndaat. Nee na loolu gis nga suñu borom dafa fonk doomu aadama, fonk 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 bu mënee su ko misaal. Gis nga ndigal yi mu nu jox mu jëm ci boppam, nu defar suñu diggante moo ko dàqal. Loolu da ngay jànga lii, loolu nga ci jàngawaat. Gis nga koor ni yonent bi sala, julli ni yonent bi sala ni mu ko tarale, nga xam ne daf ne la mooy kenul diine, soo ko mabbee mabb nga diine. Kon yow mi baagante ci jàkka ji juróomi waxtu yépp, wala foo toll boo néewut ci jàkka ji yaa ngi ci sa kër juróomi waxtu doo ci ratte wenn, la nga war a gën a yittewoo, bu fekkente ni loola teewu lay njëstal, teewu lay wax lu du dëgg, teewu lay rambaaj, bay boo bañatee dem ci jàkka ji, booy boo bañatee julli. Bariwaa ni nit koy xeeb kat ci néewi rakkaa wala néewu koor, te fekk moo la gën junni yoon yow mi bari rakkaa, yow mi bari koor, ndax Yàlla dimbale na ko jikko ci rafet. Waxtaane naa ko, defe naa ne ba tàyyi, Abdurahman ibnul Xawf dafa bokk ci xasaratu mubassara bil janna. Yonent bi sallallahu dafa toog ci jàkka ji ne nituk aljana day kii léegi mu ñëw fii te ci bunt bi lay jaare. Ñu toog tuuti, Abdurahman ibnul Xawf ñëw. Def jenn jëf mel ni koo xam ne da ngaa jàppoon ni bu xëyee day fan, bu guddee day fanaanee naafila ba asamaan set, bu xëyee day koor ba jant so, defu ci lenn moom, fu mu jullee daal bu mu sëlmalee génn dina ca dem toog ne. Mu ne ko man kat damaa gis yetti yoon yonent bi su waxee ni nitu aljana ngi ñëw, damay gis ni yow la, dara laa séqut ak sama wëj, waaye dama bëggoon a xam ba gan jaamu ngay def. Mu ne ko lii nga fekk ma di ko def dong laay def, waaye nag Yàlla dimbalee na ma de lu jaam am yéene naa ko. Loolu moo ëpp dayo. Boo xoolee ci tomb boobu moom ci la duggee aljana. Kon nit ñi war nañoo xool tomb yi ëpp solo yooyu yëpp. Boo ko xoolee dafa dellusiwaat ci doomu aadama. Lu waay am yéene naa ko ci doomu aadama la dellusi, waaye dellusiwut ci Yàlla. Yéwénal ab diggante, diggante doomu aadama tax loolu, kon delluwaat ci Yàlla, sunu diggante la. Kon Yàlla li mu bëgg, li tax mu digal ñu julli, digal ñu woor, digal ñu lépp, mooy ngir suñu jikko rafet ba kenn ku ci nekk jàpp ni sa morom mooy yow. Gis nga ki xam xaqiiqa dëgg xam na ni nit ñëpp jenn jëmm lañ, du ñaari jëmm. Boo gisee li ñuy wax tarbiyat ruux yi, nit ki des koy yar ba mu gëm ni kii mooy moom. Dégg nga, kon yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale yépp, boo ko xoolee ci doomu aadama lay dellu si. Boo xoolee yéwénal ab diggante ak lu nit am nga yéene ko ko ba mel ni moo ko am, nga indiwaat beneen tomb bu am solo muy sutura. Sutura nit sunu borom defal na ko ci tawféex mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg jannatul firdawsi. Lan moo ko ko may? Sutura. Foofu it ba tey yonent bi jëfandikoo wu fi julli, jëfandikoo wu fi woor, jëfandikoo wu fi nat asaka, jëfandikoo wu fi aj màkk, waaye sutura ci la def. Ndax waxtaane naa ko ba tàyyi, waaye fàttali rek, ndax doomu aadama dafa gaaw a fàtte ni man. Nit am soxna di ko labat, soxna sa bokk ci nit ñu baax, biñ ko fasalee ba indil ko ko ci kër gi. Li ñuy waxtaane nag, li ci ëpp solo mooy nañ koy jéem di jàng. Man danaay wax ne man day damay faral di def ni lépp lu ma dégg ñu ne lu baax la, dama koy jéem di natt ci sama bopp. Boobu bu ma nit tooñoon sax, ma xam jéggale ni mu amee solo, ma jéem a jàng jéggale fi saasa, bañ a am benn yëg-yëg ci ni diw def na ma nangam. Loolu mooy tax waxtaan am njariñ. Fexe ba boo jógee jéem a dund loola, jéem caa adapté wu di ko dund bu baax. Biñ ko mayee soxna si ba soxna si ñëw ci kër gi, bi mu waree ànd ak moom ci yoonu njëkk, gis ni soxna si dafa ëmb.
Soxna si ni ko maa ngi lay booleeg Yàlla, maa ngi lay ñaan nga suturaal ma ngir jëmm Yàlla. Mu suturaal ko ba Yàlla dogal soxna si am doom. Mu jël doom ji fajar teel mu jëm ca jàkk ja. Ba mu yeggee jël doom ji teg ko ci buntu jàkk ji, bàyyi ba ñëpp dugg, mu mujj ñëw jël doom ji teg ko ci bunt bi. Fekk Yàlla dogal moom musta am doom. Bi ñu jullee ba noppi ci jàkka ji, bi ñu génnee gis xale bi, ñu ne ah lii de ab xale la, kenn xamut ku ko jur. Ku ne naan nañ ko jox diw, nañ ko, ñu ne ah nañ ko jox diw, ndax diw kat moom Yàlla dogal na amagut doom. Ñu joxaat ko xale bi moom moomee mu yóbbuwaat ko ci kër ga. Nit gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man ak diw de ñooy ànd dugg jannatul firdaws ëllëg yawmal xiyaam. Bi mu ko ko nettalee mu ne ko ah man de xawma lenn lu ma war a def. Ci la ko nettalee jëf ji, ne ko lii laa jëf. Mu ne ko lii ma waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ma loolu. Cëy kum daloon ci nun ñii, réew mi ba ko yëg de. Booy xëy rek ci tasukaay xabaar yi day moom ngay njëkk digg, moom la ñuy tëjee noonu ñu koy def seen tëjukaay yu doy waar yooyu. Kon sutura war nañ koy jàngaat, xam ni kii def na lu wér kéng, lu nu weng, lu leer naññi, nga suturaal ko ngir Yàlla. Xoolal lim jural ko. Cëy am na ñoo xamante ni bu leen loolu daloon, wala ñu fekkoon sax bu xuma la sax ñoom, waaye bu daloon sax seen mbokkum jullit, bala ñoo am jàmm gaaram place bu dem toog yëngali diw defa, man de diw jaaxal na ma, di defoon naa ne rek. Kon ki nga xamante ni moo feeñ ci guddi gi, yooyu mu doon jàngale muy jikko ju rafet nga xamante ni moom la ko sunu borom tagge, moom ci boppam it moo tax mu wax ni suñ borom daf maa yónni ngir ma mot li jikko yi rafet yi. Jikko yooyu ñun ñëpp war nañ ciy tënkaat suñu bopp, war nañ koy fàttali suñu bopp, tey rafetal suñu diggante. Kon bépp boroom kër boo xamante ni Yàlla nattoo na la sax nga dem ba fekk ak sa soxna ci naka sudul noonu, suturaal ko ngir Yàlla. Waaye bépp soxna su dem ba fekk sa borom kër ci lu mel noonu nit, suturaal ko ngir Yàlla. Waaye boo dut soxna, boo dut borom kër it, dem ba gis sa mbokkum jullit ci loolu, suturaal ko ngir Yàlla. Yàllaa la ciy suturaal rek yow, yëkkate ca sa daraja ba mën na la dugal ëllëg jannatul firdaws ci sutura soosi. Kon jullit ñi nañuy suturaalante te Yàlla rek tax, ndax kenn ku ci nekk kat def nga loo xamante ni boo sañoon kenn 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 du ko xam. Kenn kenn ku ne wéet nga def loolu, boo sañoon kenn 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 du xam loolu. Boo xamee loolu nag da nga mën a suturaal sa mbokkum jullit te Yàlla rek tax. Te Yàlla gis na la, mënoon na laa weer, ñëpp xam ko te defu ko. Kon nag jullit ñi nañu suturaalante ngir Yàlla. Kon loolu mu ni li gën a kawe koor ak julli ak natt asaka mooy yéwénal ab diggante. Nga gis ñoo xamante ni moom xam bu rek la ñuy def. Su ndi ñoo ne la man day diw li ma def, mu ne la ah yow da nga xamul diw, kooku lim lay defi looloo ci gën a tuuti, yaa ko xamul rek. Xam bu koo xam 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 te fekk ne la nga waroon a wax ah jubluwu ko ci de, loolu du jikkoom de, loolu du melam de, yaa ko xamul rek. Seytaane la bëgg a man rek wëlbati am xelam, donte yow xamoon nga ni sax kële lam def du noonu sax, waaye danga ko ko rafetal rafetal ba am xelam dëpp moom mii mu dal. Waaye nit ñi duñ def loolu de, dañuy xam rek. Loolu ab jullit du ko def. Nit ki war nay seet sax léeg-léeg ñaar ñoo xamante ni réeroo nañ réeroo boo xam ne wóor na leen ni dajale leen lu mën a nekk la, nga fexe noo leen dajalee. Xam nga am na réeroo yooyu nag la koy waral mooy ku ne ci dëgg ak ku nekk ci naka su du dëgg, bu ca kenn fa seenuta wàcc lam nekk, loola dajale leen du yomb. Waaye nag ñaari jullit ñoo xam ne réeroo rek moo dox ci seen diggante, loolee lees war a taxaw la ci loolee saafara wu. Kon lu kawe julli, kawe woor, kawe natt azaka, jullit bi war na bàyyi xel loola ci lépp luy defar diggante jullit ñi ci sa jëf wala ci sa wax, loolu mën nga di ko def te Yàlla rekk a tax. Bokk na ki feeñ ci guddi gii nga xamante ni ci la fare lëndëm, feeñal leer ci képp ku bëgg a gindi, ku bëgg a topp njub. Bokk na ci lim doon dénkaane jëw. Toog fenn di tudd sa mbokkum jullit ci jëmmam, ci alalam, Wala ci njabootam loo xamante ni su ko déggoon du ko gënal. Diw li am nangam, diw day dafa bari tiitar, diw dafa mën a wonewu, diw day jaay lu amut, diw day jaay affaire, diw lim ama tax muy def nangam ak nangam. Yooyu yépp du lu rafet. Jëw ak noo ko mën a defee rek, yonent bi jàngale ne jëw moo gën a tar njaalo, ndax nit mën naa njaalo tuub Yàlla jéggal ko, waaye kii jëw moom kenn du ko jéggal ku dut ki mu doon jëw. Xam nga Yàlla moom loo man di def ci sa digganteeg moom lu mu rëy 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 rëy, bu tolloon ni duusi géej yi, su tolloon ni peppi suuf yi, su tolloon ni toq ndox yi, su tolloon ni xobi garab yi, Yàlla mën na la ko jéggal seen diggante soo ko tuubee tuub gu sell. Waaye nag sa mbokkum jullit loo teg ci deram ci lu ñaaw, moom dong moo la ko mën a jéggal, waaye Yàlla mënu la ko jéggal. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw day daa def dafa njaalo, moo xam dafa tollu diggante wala nangam, ku ne di wër di wax, ku ne di wër di wax, yëg nga diw li mu def, yëg nga diw ne xamoo ne yow li nga def a gën a garaaw la kee def fopp, ndax kee diggam ak Yàlla la, Yàlla mën na ko jéggal ëllëg. Yow nag yaa ngi koy jëw feeg jéggalu la ko, Yàlla du la ko jéggal. Nga seet lu woyof bëgg a jàpp ni lële moo gën a diis. Déedéet, li ngay def a gën a diis fopp. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, jëw moo gën a diis fopp njaalo. Foo toll di wor nit ñi, di lekk seen alal ci lu dul seen teey bakkan, lu garaaw a ngi noonu. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngalee sax dafa dem dayo. Dafa wax ni benn dërëm bu lewut boo moomut nga lekkal ko sa mbokkum jullit, nit ki sëy ak way juróom moo ko jur 40 yoon moo ko gën a woyof. Nit ñi léegi loolu defatuñ ko muy dara ci réew mi. Nit ñi léegi dañoo mel ni jën yu ne ci biirum ndox, ku fay jën wu ndaw day tey nga tuskare moom, faw rekk wu mag wi wann la. Mel ni ay rabi àll ci biir àll, gaynde yeeg segg yeeg yépp na ci biir rek, lu man rek falaxe. Nit ñi léegi kenn seetutu ci nu muy amee, seen yoon naa am rek, ndax léegi ko amul bokkoo. Waaye ngore ngi fi, diine ngi fi, fullaa ngi fi, faydaa ngi fi. Képp ku mu wóor ni dërëm boo mën di am bala nga jéggi siraat, benn dërëm bu ne Yàlla dana ne la nan nga ko amee, foo ko dugal, da nga bàyyi xel li ngay amee bu baax. Nañu bàyyi surfacturation yi ñu def. Lii benn dërëm a koy liggéey, nga ne ñett dërëm wala ñeenti dërëm wala juróomi dërëm, yaa ngi war jël say balance nañ ko liggéeyee mu war a jub xocc, di peese peese bu normal, nga dem def ca say pexe yoo xamante ni su waree na doon kilo ab liibar lay doon wala liibar genn waa liibar. Yàllaa ngi lay gis de, Yàllaa ngi lay gis de. Kooj ci am njaay, yooyu yëpp nit ñi léegi dañ koy def, yooyu yëpp ngir jikko yàqu. Waaye fam lay xaar day da nga bëgg mu teqalikoo yow te du ngeen teqalikoo de. Ku ñu takk say loxo, takk say tànk, dugal la ci biir bàmmeel, la nga jëfoon lépp fa nga koy fekk. Su dee yiw la nga ne alhamdulilah, bu dee safaan la nga ne siiwa mu génn, mu ne la du ma génn de. Amut fenn foo koy mën a jaarale nag ba mu génn. Du caa génn nit ku duggoon sa kër rek nga jàpp ci loxoom génn ba mu génn ca mbedd ba nga ne ràpp sa buntu tëj dugg ci biir na cell. Ah déedéet, du demee noonu de. Foo dugg kay mu dugg fa. Bu bis penc jotee foo taxaw mu taxaw fa nag, ñépp di la gis. Te ëllëg kat suñu borom dani amut kenn kuy nëbb dara. Boobee bis amut kenn ku mën a nëbb dara. Kenn ku ci nekk daal la nga jëfoon da nga koy yanu ne dooj ju taxaw ne ñépp di la seen, ñu ne diw dee nga ne ki jëfam. Kon loolu yi nañu koy bàyyi xel bu baax ci fépp fu nu toll. Wattandiku jëw. Ab jullit du wax ci mbokkum jullitam lu ñaaw. Ab jullit day fekk mbokkum jullitam def ab safaan, mu suturaal ko, jéem koo waññ, jéem koo teg ci yoon, jéem koo labiire, te Yàlla rek tax. Su mënut loola it mu maandu ca, te Yàlla rek tax. Lii may wax lépp nag ma tàmbalee ko ci sama bopp, dañ ko war a jéem di natt ci sunu bopp. Bu ñu xëyee ba ba janti so, ñuy fexe ba li ñuy wax di luñ xam, Li ñuy xool di luñ xam, li ñuy déglu di luñ xam, te bañ a def nuñ mën a amee rek am lu nu neex xool, lu nu neex wax, lu nu neex jëf. Loolu ak jullit du dunde noonu. Bokk na ci lim daan dénkaane, daana nu bàyyiloo xel lool wax lu du dëgg, te mu yomb lool nag léegi, te nit ku ne war koy daw, ndax nee na kat wax lu du dëgg dafa dàqanteeg ak ngëm, te wax lu du dëgg day bijji nit ki di ko jëmale ca safaanu aljana wala xiyaasu billah. Léegi nag nit ñi moom wax lu du dëgg du dara ci ñoom. Dangay wax ba neex la nga wëlbatiku teggiwaat jooje wax. Te boo seetloo suñu réew mii rek, bi fi lislaam duggugut, amoon nañ ay xeeti jikko yooyu rek dem na dayo. Amoon na ñooñ wax la mu deñ da leen di jaral seen bakkan moom. Dara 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 du leen jaral wax wax ba ñu jóg. Boo seetloo ki doon seere Serigne Touba, ñu koy wax mbaaxaan kii Kumba Buur Siin Kumba Ndoofeen, fonk kàddoom rek la def, fonk kàddu. Loolu lu ñu war a delloosiwaat la ci biir réew mi, ci mag di ndaw, ñi ni tudde ay kilifa ak fu ñu mën a féete ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna, kenn ku nekk di sàmmante ak kàddu. Kàddu dafa am solo lool, ndax ñi jiite moo xam ci wàllu diine lañ, moo xam ci wàllu àdduna lañ, buñ dut sàmmante ak seen kàddu, ñi ne ci seen suuf duñ mën a sàmmante ak seen kàddu, ndax dañ leen di wàllu feebar boobu. Mooy tax ñi ne ci kaw waxtu ne ñooy war a gën a sonn ci sàmmanteeg seen kàddu, ba li ñuy wax ñu di ko fas yéene jëf, nga xam ne lay tee la ñu wax am ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye du doon ci seen jëmm rek. Ba tey mi ngi ne wattandikuloo njaaloo, sa yëg ku dul sa soxna, ngay góor muy góor wala muy jigéen, ndax nee na dana waral ñeenti jikko. Day dañal ab taar, taaru jullit, jullit dëgg boo ko gisee xar kanam gi day leer. Njaalokat loolu Yàlla dana ko taar boobu daf koy njaalo daf koy dañal. Day dog wërsëg, day tax nit ki ay buntam yu bari di tëju. Man daal maa ngi doon yaakaar fee, maa ngi doon bëgg fee, waaye loo bëgg rek mu tëju. Del xoolaat saw doxin ak say jikko ak saw doxalin. Mën na tukkee ci wax, mën na tukkee ci jëf, waaye luy merloo suñu borom la, te dana waral it ak sax ca safaan ba ëllëg yowmal xiyaam. Muy loo xam ne tey boo doon seetlu dafay mel ni télévision yu ci bari, xeeti film yi ñuy teg ak yu mel noonu, yooyu rek la ñuy jàngale, ba nit ñi dañuy jàpp ni lii moom lu normal la. Am soxna amul dendandoo, wala nga am jëkkër amul dendandoo, loolu dañoo dem ba jàpp ni lii moom c'est normal, lu war a am la. Te dara waralu ko lu may di suivre dara, di ko suivre, di ko suivre bay dund loola te far doo ko yëg sax. Te dara waralu ko lu may fi nga xamante ni fépp diine moo fa war a du occupé, di yee nit ñi, di leen teg ci yoon, di leen fàttali, di leen labiré, yooyu dañ faa teew ba nit ñi mënatuñoo gis dara lu may loola rek. Bu yàggee ba yàgg nag dañuy jàpp ni lii moom lu normal la, lu war a am la. Ki feeñ ci guddi gi bokk na ci lim ñu daan bàyyi loo xel mooy rëy, ni ñu ko waxee léegi. Gis nga Iblis ci malaayika yi gënoon a kawe la bokk. Am na ñu wax ni sax mooy ki ci gënoon, waaye rëy ci la ko suñ borom alage ba dëkkal ko sawara ak képp ku ànd ak moom. Rëy anam goo ko mën di defee rek baaxut. Moo xam da nga rëy ndax ni damaa am diplôme sàngam, mooy damaa rëy ndax diwa ma jur, damaa rëy ndax sama compte banque ma nga fees dell, damaa rëy ndax borom taar laa. Anam goo ko man di defee rek baaxut. Gis nga rëy nag moom jëmmi nit ki lay yàq. Yeneen jëf yi ci des yépp muy añaan, naw jëf, njistal, wax lu dëgg, rambaaj, yooyu ñaare jëmmi jëf yi nit ki lay yàq. Jëmmi jëf ji li ngay jëf ci lu baax moom lay yàq. Waaye rëy nag moom jëmmi nit ki lay yàq. Gis nga ni mu yàqee Iblis ba def ko kilifa koy texe di yépp, képp ku rëy foofu la lay dugal. Nit warta rëy mukk ndax diwoo ma jur, nit warta rëy mukk ndax am naa nangam, nit warta rëy mukk ndax sama njàng, nit warta rëy mukk ndax sama taar.
Ki feeñ ci guddi gii day loolu la doon jàngale ba xeet wu ne mu wane ni amul wenn xeet wu gën moroom ma ci lu ragal Yàlla. Jëwrinam ja wax ni ci dénkaane bi mujjee def bisu gaawu gannaaw tëkkusaan, na ngeen sax ci ragal Yàlla, na ngeen xam li Yàlla bëgg te ngeen nekk ci, te ngeen xam ni mbooleem xeet yi njëkkoon wenn xeet gënu ca morom ma ci lu dul xam li Yàlla digle te di ko def. Xeet wuñ rawit lañ la rawe mooy xam la Yàlla digle di ko def moo tax ñu raw la. Loolu kon mooy jikko ju rafet. Gis nga jikko ju rafet moo yëkkati aw xeet, waaye moo leen di jikko ju ñaaw moo leen di delloo gannaaw. Ñàkk jikko yu rafet moo leen di delloo gannaaw. Réew mi tey su jikko yi rafetoon lépp jag, liñ bëgg lépp ñu am ko. Xëccoo yeeg, xiiroo yeeg, ŋaayoo yeeg, lépp ci yar yi rek la. Rëy ak bëgg daraja ak xir. Kon rëy noonu nga gise ni moom moo tax sunu borom dàq Iblis ci péem ba ngir jàpp ni moo gën doomu aadama. Amut benn mbindeef boo xamante ni yaa ngi jàpp ni yaa gën kenn lu dul suñu borom dana ko diggaale yow koo mën a doon. Gis nga Sayyiduna Muusa, suñu borom daf ko wax ne ko bul jàpp ni yaa gën kenn kenn kenn, li fekk séenoo sa bopp ca aljana seen kookee ca safaanu aljana. Kenn àggagut foofu de. Kon nit ki fekk ubbi luñ la aljana nga ne aljanaa ngi nii nga dugg, ñu tëj nga xam ne dugg nga te dootoo génn, ndax ku dugg aljana dootoo génn. Soo waa nga ne ah man de maa gën ñoom diw, bu fekkente ne ña nga ca safaan bi seen nga leen ca, ndax ñu ne aljana dañuy seen ña ci safaan bi ne lee nun de bu nu sàgganoon suñu borom yóbbu nu fee. Alhamdulilah mi nga xamante ni ñoo ngi sant Yàlla mi nu xet lu gindinu te ñuy siraatal mustaqim bañ dugg fii noonu. Kon rëy jullit bi war na koy daw, war na koy wattandiku. La nga ëppalee sa mbokkum jullit lépp, moo xam juddu bu ñu naan juddu bu rafet la, moo xam ab taar la, moo xam xam la, moo xam alal la, jëlaat ko sant Yàlla, jëlaat ko sant Yàlla, sant boo xam ne da ngay toroxlu ci ron ñëpp ngir sant ko Yàlla. Cheikhna Abdul Xaadir Jeylaani ci toroxlu ci la àgg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bi ma ñëwee fi wëli yu nekk, wëli wu nekk dafa am yoon wum jaar ba yegg ci xadara bi, waaye Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ci toroxlu ci la jaare ba dugg ci xadara boobu. Amut kenn kuy toroxlu ci lu dul rek sunu borom dana ko yëkkati. Amut kenn kuy yëkkati lu kuy jéem a yëkkati boppam ak rëy rëy lu dul suñu borom dana ko wàcc. Beneen ba mu ñu doon wattandiku looy mooy xir, ndax xir kët moo waral aadama lekk ca garab ga. Da ngay seet aljana ni mu toll ak ni mu rëyee, falay wurus yeeg, taaxi wurus yeeg, yooyu or yeeg, mukket yeeg, fur wi yeeg, ngato yeeg, ganaar yeeg yépp ne fa, xoorul xëy ni yeeg, doo tawat, doo dee, doo màggat, dara doo ko liggéey lu may bànneexu képp, te doo tàyyeel mukk. Doo naan ah man de tey damaa tàyyeel, wala nga ne ah tey man damaa girib, wala tey daal sama yaram yi dafa sutaate, wala tey day damaa sot nekk fay tis lekk ñandu, loolu lépp amul àjjana. Wala nga naan tey daal damaa ñàkk appétit, déedéet, foo xëy rek day gën di neex. Ñu ne la lépp a ngi nii, bàyyil genn garab gii dong, nga ne garab gii ne war naa koo mos ba xam lu ci ne. Nga gis koo xamante ni day liggéey am loolu mën na ca suturlu, waaye ñu naan ko ah diw de saa waaye day boo duggoon ci nangam wala boo defoon nangam, boo duggoon fii li nga am dina gën a bari, seytaane di ko ca xiir. Mu dugg ca loola far lam amoon lépp mu ñàkk ba ne si yow dellu ca lam amoon, waaye dootoo ko man ni aadama réccoo loolu xiram goo gii ba mu lekkee ca garab ga suñ borom na ko wëlli fi suuf. Xir foo fekk nit ku ko def la muy la tax muy xir bay jëm ca loola, moo xam bànneex la, moo xam bakkan la, moo xam am-am la, moo xam leneen la, boo xoolee dana yóbbaale lam amoon lépp. Ba noppi nag mun a siiwa jotaat ca lam amoon te duutu ca mën a cee jot. Noonu nga xamante ni yonent Seydina Adama bi mu lekkee ca garab ga génn na ca àjjana, dugg faa duggaat te mënu faa duggaat lu may bi mu jaaree ci kaw suuf, jaaraat ci ay coono, jaaraat ci ay naqar, jaaraat ci ay tartar, jaaraat ci ay musiba, door ca dellu. Loolu moo tax xir ab jullit du ko def. Bari na kat coow lu ne ci biir réew mi dara waralu ko rek lu may xir, am lu la doy xir rek ne la ca kanam rek, lu ñu la wax nga ne la ca kanam rek, lu ñëw nga ne la ca kanam rek. Loo am li ma koy waxtaanu bis bu set, Dangay gis koo xamante naan man day su ma dundoon ba am néeg bu may dëkk rek sant Yàlla. Yàlla di la baaxee ba nga am néeg booy luye, néeg bu luye rek fi nga koy tàmbalee. Nga ne cëy man bu ma xëyoon, boo demee nag ba am néeg booy luye, boo ci toogee tuuti nag ne cëy man bu ma dundoon ba am pàkk bu ñu naan maa ko moom dong, sama xol sedd na. Saa borom di la jox dem ba jox la ab pàkk, nga ne ah man de bu ma demoon ba Yàlla dimbali ma am ñaari pant sax yu ma ci def, donte ñaari pant la sax, ma xam ne moom Yàlla di séenatuma dara, Yàlla defal la lu tax nga mën a am ñaari pant, nga ne lii de moom su ma ko mudd fee woon rek dolli fi beneen néeg akub saal, kon de moom ma xam ne Yàlla moom tabaarkalla, Yàlla dimbali la ba nga def loola. Nga ne cëy boo ci duggee tuuti rek nga ne man day su ma Yàlla dimbali woon ma teg ci kaw benn néeg wala ñaar, su ko defee mën a dëkkee ca kaw di luye fii, boobaa moom ma xam ne Yàlla di séenatuma dara moom. Waaw, ndax moom kon moo nee ca kaw suuf gi moom lu mu néew ma am ci weeru dee 20,000 di ci dàq samay dépasse, leneen lu ma for def ko def sama yitte. Ah, Yàlla defal la loola, nga boo ca nekkee tuuti 20,000 yooyu par weer da ngay mujj xeeb ko, ne man day kër gu mel nii bu placé wu gii moom bu ma amoon bu gën a placé damay daal di tayle sama këyitu kër gi ca banque ba. Waaw, su ko defee man caa jënd kër defar ko. Noonu nag nga di ko topp di ko topp di ko topp, soo amutum xel nag fàttaliku dee mi nga xamante ni dana dog sa yitte yépp, nga wàcc fi lii ngay kër kër lépp ak xër ak daw ak topp, noonu ngay topp di ko topp di ko topp di ko topp ba xëy nag tëlëb sa benn cër dootu yëngu, ñu fab sooli rek nga wàcc fa la nga doon xër ak la nga doon wuti lépp. Mooy tax jullit bi lim war a njëkk a def mooy fexe bañ yar ko yar bu bir, yarub lislaam. Dana tax lépp luy yëngu muy lii ñuy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko jàngale fee ci guddi gi, mooy jagal sunu adduna. Boo diggee ñu naan sataxa ayna wulida, maanaam leer gi jolli na ci bi yonent bi feeñee, leer googu di caagéen mooy làmp bii ngay gis, déedéet, mooy leeru gëm Yàlla, mooy leeru wéetal Yàlla, mooy leeru woyof, mooy leeru woyof ñàkk rëy, mooy leeru yéene ñépp jàmm, mooy leeru loo bëggal sa bopp nga bëggal ko ñépp, mooy leeru defar ay diggante te Yàlla rekk tax, mooy leeru suturaal sa mbokki jullit, mooy leeru jàpp ni ñépp la gën, gënoo kenn, mooy leeru toroxlu, mooy leeru muñ, mooy leeru ragal Yàlla. Waaye bul jàpp ni kat ba bañ nee na feeñ génn àdduna rek leer dañu tay ci àdduna bi, déedéet, njub gi la ñuy wax, leeru njub gi ak jikko yi rafet yi, loolu la ñuy wax leer. Leer ci maxnaa dafa am, waaye leer gi ñuy wax fii mooy loolu. Génne nañu ci lëndëm, génn dugal ñu ci leer, mooy génne nañu ci lëndëmu bokkaale Yàlla, génne nañu ci lëndëmu rëy, génne nañu ci lëndëmu ngistal, génne nañu ci lëndëmu añaan, génne nañu ci lëndëmu naw jëf, génne nañu ci lëndëmu jàpp ni yaa gën kenn, xeet wu ne jàpp ni moo gën moroom. Andi nu na ci leeru wéetal Yàlla, andi nu na ci leeru jàpp ni ñëpp la gën, andi nu ci leeru woyof, andi nu ci leeru yamoo, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp. Kon jullit bi war nay bàyyi xel bu baax ak xër ci àdduna, ndax gis nga àdduna ku la fi ëppale lu mu am gën laa metti dee, donte li nga am lu lew la, lu mu gën a baree rek sa sukuraat gën a metti, lu mu gën a baree rek sa sukuraat gën a metti, lu mu gën a baree rek sa sukuraat gën a metti. Ndax bala ngaa faatu sam xel dana dem fu ne. Xam nga ni bu fekkoonte ni nit ki amul dara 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 ci àdduna, amoo fi dërëm sax, amoo ko fi, bi ngay génn àdduna yoroo dara, looy xalaat? Dara doo ko xalaat de. Waaye su fekkente ni samay place yaa nga fee, sama oto baa nga fee, sama bureau baa nga fee, sama immeuble baa nga fee, sama soxna yaa ngi nii, sama doom yaa ngi nii, nu mu gën a baree rek xalaat bi gën a bari, mu gën a métti. Ndax yépp da ngay xam ne tey ngay teqalikoo ak ñoom te dutoo daje ak ñoom, jeex na. Di gis fa nga jëm, di gis fii ngay jóge. Nu mu gën a baree nag sam xel fu ne mu dem fa, ay waay sama tool sàngam, ay waay sama bureau sàngam, sama sànc ba ci béréb sàngam, diw de waroon damaa jox nàngam, Sama soxna sa ci béréb sàngam, sama doom ci béréb sàngam, lu ne lu ne lu ne sam xel daj ko. Nu mu gën a baree rek xol bi day aju ca loola ajin wow bu ñu koy ñot di dafay mitti. Mooy tax ku la gën a, ndax mi ngi mel ni rek yow mi tey nga xëyoon tey réer, amoon million nga dugal ko sa poos, bëgg lu la yitteel lool ba mënoo ko ñàkk, nga dem di ko jëndi, dem ba àgg fa nga koy jënde, làmb sa poos, ndekete sa poos bi nga ko def daa bënn. Ni ngay amee lu la metti, man de xawma sama million bi fu mu jaar rek, daanaka da nga xaw a saalit foofu. Lu ne da ngay ne ci mbedd mi di waxtu, man de xawma fu mu war a jaar rek, lu ne da nga ko wax. Waaye ki nga xam ne benn dërëm dong la yoroon def ko ci poosam, bu waddee du ko yëg sax, du yëg ni sax dërëm bi wadd na. Loolu nag mooy tax jullit bi war a yar.